Ngeen dem ci diggante xale yi, xeexoo xale yi, ba gis booy yëpp jantal jantal lan la? Xanaa fayeeku bu demee noonu xale yi amaguñ xaalis wala lan la daal ci diggante booy yi?
Waaw, mais ñun alal Serigne Saliou la. Waaw, képp ku ñu dégg Cheikh dañ koy def incha Allah rabbi, ñu ko si yaakaar. Waaw, maa ngi yëkkat sama loxo Serigne Saliou, yàlla na suñu borom
Sëñ Saliou.
Waaw, yàlla na Serigne Saliou. Yaa ma fonk.
Waaw.
Yàlla na Yàlla na Serigne Saliou. Waaw, mais waxoon naa ko nag. Waaw, naa bi ma engagé ci ma cinq quatre loolu def naa ko.
Engagé nañ.
Engagé gul ma, mais bu ma engagé
Waaw.
Waaw, ñun xam nga ñun dagal bi ñu bële ñu dem. Waaw, man maa ngi tax seen morom toll ñu
Tolluwaayam ca kanam wala
Non, Pikine mu ñoom lépp man defal maanaam Serigne Sall su ma engagé jox ma sarax ma génne ko. Waaw, man naa ko
Bu la engagé.
Waaw, jox ma sarax ñu war dëgg dëgg.
Waaw.
Wallahi damay final.
Da ngay final Jantal Mara.
Serigne Saliou.
Lii day dugg viral, ñëpp gis ko, Jantal Mara, c'est le moment.
Dama ne la.
Waaw.
Fekkoon da ngay ñëw damay ko ma ne ko amul fii mu doog dégg ko.
Waaw.
Alal Serigne Saliou la def Serigne Saliou. Ma équipe bu ma équipe engagé bu ma équipe ay nit koo xam bëgg na équipe engagé ma yëkkati sarax jox ma fayee ko équipe su ma namee fay ko pare yàlla mu fekk màggal
Lijjanti woo ban adversaire la ñu am, lijjanti woo Angleterre, lijjanti woo kenn.
Borom dara borom si jéem nañ ñaari mas.
Waaw.
Waaw, man dama lay wax ne bu ñu jéemee ba sonn nañ bàyyi mu ñëw.
Ñu àll Jantal Mara mu sëñ Saliou.
Yàlla yàlla suturaal.
Yow daal doo fayeeku ndax sénégalais nga ay daal sarax moom.
Su ma namee lekk ci li ma équipe bi di fay, su fekkee damaa nama jël juróom dem lekk maa ngi ko yàlla ko fekk Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Saliou la.
Waaw.
Leer laa lay wax, su ma namee lekk juróom dërëm yàlla ko fekk màggal.
Mais bu bokkul ak yow sa yoon nekk.
Non, man sax su ma yoon
Ah, loolu am na solo, kontaan naa Jantal Mara, jaajëf. Man bu ma la gisee nga di mbër rek, mbër ma nga war a bëree dama koy yëg ndax dama laa xam.
Waaw, ñu ngi ñaan yàlla, yàlla yàlla
Yaa ngi koy soogaale nii. Ngeen dem ci diggante xale yi, xeexoo xale yi, ba gis booy yëpp jantal jantal lan la? Xanaa fayeeku bu demee noonu xale yi amaguñ xaalis wala lan la daal ci diggante booy yi?
Waaw, mais ñun alal Serigne Saliou la. Waaw, képp ku ñu dégg Cheikh dañ koy def incha Allah rabbi, ñu ko si yaakaar. Waaw, maa ngi yëkkat sama loxo Serigne Saliou, yàlla na suñu borom
Sëñ Saliou.
Waaw, yàlla na Serigne Saliou. Yaa ma fonk.
Waaw.
Yàlla na Yàlla Serigne Saliou.
Sénégal des na.
Waaw, mais waxoon naa ko nag.
Waaw.
Wax naa bi ma engagé ma dugal cinq quatre loolu def naa ko.
Engagé nañ.
Engagé gul ma, mais bu ma engagé
Waaw.
Waaw, ñun xam nga ñun dagal bi ñu bële ñu dem.
Waaw.
Waaw, man maa ngi tax seen morom toll ñu
Tolluwaayam ca kanam wala
Non, Pikine mu ñoom lépp man defal maanaam Serigne Sall su ma engagé jox ma sarax ma génne ko. Waaw, man naa ko
Bu la engagé.
Waaw, jox ma sarax ñu war dëgg dëgg.
Waaw.
Wallahi damay final.
Da ngay final Jantal Mara.
Serigne Saliou.
Lii day dugg viral, ñëpp gis ko, Jantal Mara, c'est le moment.
Dama ne la.
Waaw.
Fekkoon da ngay ñëw damay ko ma ne ko amul fii mu doog a dégg ko. Alal Serigne Saliou la def Serigne Saliou. Ma équipe bu ma équipe engagé bu ma équipe ay nit koo xam bëgg na équipe engagé ma yëkkati sarax jox ma fayee ko équipe su ma namee fay ko pare yàlla mu fekk màggal su ma mu fekk lekk.
Lu sarax rek.
Billaahi wallaahi sarax laa soxla, xam naa ko
Waaw. Lijjanti woo ban adversaire la ñu am, lijjanti woo Angleterre, lijjanti woo kenn.
Borom dara borom si jéem nañ ñaari mas.
Waaw.
Waaw, man dama lay wax ne bu ñu jéemee ba sonn nañ bàyyi mu ñëw.
Ñu àll Jantal Mara mu sëñ Saliou.
Yàlla yàlla suturaal.
Yow daal doo fayeeku ndax sénégalais nga ay daal sarax moom.
Su ma namee lekk ci li ma équipe bi di fay, su fekkee damaa nama jël juróom dem lekk maa ngi ko yàlla ko fekk Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Saliou la.
Waaw.
Leer laa lay wax, su ma namee lekk juróom dërëm yàlla ko fekk màggal.
Mais bu bokkul ak yow sa yoon nekk.
Non, man sax su ma yoon.
Ah, loolu am na solo, kontaan naa Jantal Mara, jaajëf.
Non, man déggul ma sama ngor may ma may ñëw di daanu, xalaatuma ko. Damaa jóge ci defet ak Pikine, samay mag woo te damaa xëy Eumeu Sène woo ma Ziza okum ka lu mun tam defet mo bu jot. Mais li ma lii moo mënoon am, dóor na ma, dóor naa ko ba mu yóbbu ko ardo, moom tamit dóor na ma, mais damay santaat Yàlla si ñu mën a ànd. Oui.
Voilà.
Bis bi lan la?
Lan moo xew?
Jooy na. Bis bi lan la? Bul jooy. Lamb nga bokk. Waxal lu xew. Bis mi Lan la?
Lan la bis?
Combat bi metti na de.
Waaw, mais waxal rek.
Liggéey nga, andi nga doole. Lan la? Lan la lu xew?
Combat yi laay jooy sax.
Aha.
Wallahi azim.
Ku wax feeñ.
Lan la? Xamul xamuloo.
Ku wax feeñ.
Barki Seydina Muhammad, damaa feebar 3 jours. Avant combat dama njëkk a feebar. Combat bi ma du ko bëre. Ma woo promoteur bi ni ko sama faar dafa damm. Mënu maa bëre, kenn yëgu ko. Sama faar dafa damm, mënu maa bëre, wallahi azim. Promoteur jox ma xaalis ma dem faju. Mais affaire gars yi ma mën a bëre, ma sàmm kóol la ñëw bëri si combat bi.
Macha Allah.
Mu des une semaine ma entré hôpital. Vidéo yaa ngi sama téléphone, barki alxuraanu karim. Lu kenn yëgul, guddi laa dem hôpital, parce que ngeen xam ko, sama waa kër kenn xam ko, ma jël sama garab di naan. Man
Mais combat bi doole ji. Waxal, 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 waxal.
Combat bi normal, combat bi ñëw bëri si normal.
Bàyyi ko mu
Mais tey xam nga rek presque li ma toog.
Xoolal fii, xoolal caméra yi.
Yàlla baax na daal, man moo wax lépp fi mu toll nii.
Ok.
Te boo xoolee combat bi, li ngay gis peut-être yëpp, billet sama moyen bopp la.
Ndeysaan.
Du lu ma min def jàppale. Barki alxuraan karim. Dama bëgg lamb, mais su ma découragé, ñàkk a jàppale moo tax may découragé. Wallahi azim.
Te indi nga jom, indi nga fulla fayda.
Jom laa musa lekk fulla fayda.
Indi nga doole ju
Dama musa bokk si lamb, mais su amul jàppale day métti.
Gis nga tey doole
Wallahi azim, woon naa ndi lu raw lii, mais ni affaire demee, lu raw lii woon naa ko indi.
Mais ñëwal ci combat bi par rapport ak jàppante bi ak xeex bi, am na opportunité yu bëri yoo xam ne waroon nga koo saisir.
Waaw, dégg mooy li ma la wax rek. Combat bi ni ma pare woon à 100 %, bu loolu noonu laa ñëwee, lamb ji taxaw fii. Mais dem ba si biir, Yàlla ak pexem, xam nga, ak ndogalu Yàlla suñu borom, kenn mënu si dara. Mais di ko santaate Yàlla suñu borom. Dama koy santaate Yàlla suñu borom, wallahi azim. Mais lamb ji woon na weesu li woon na.
Ok, ayca, waxal looy wax say supporter. Parce que fi mujj Pikine nga jóge woon, am ndam, duggaat Pikine, looy wax say supporter?
Waa, ñoom bëgg seen bëgg leen, bëgg lu leen neex moo tax nag moo jël risque.
Initiative, waaw.
Voilà. Bëgg lu leen neex moo tax nangu ma jël risque.
Ziz kay, Ziz kay.
Wallahi si bëgg lu leen neex moo tax nangu ma jël risque.
Mais ay ndaanaan ngeen.
Waaw, dégg na fu la neex ñu demee.
Faaw mu leer.
Waxoon nga
Fu la neex ñu demee.
Faaw mu leer.
Kon suñu signature def nañ.
Dégg def nañ ko bu baax, mais xam nga loolu na gën a neex.
Faaw mu leer. Ziz yaa ko liggéey, yaa ko liggéey ba mu feebar, nee na daa feebaroon.
Non, ça Su ma la waxee benn affaire doo gëm.
Yaa ko liggéey.
Barki sëñ Abdou Lahad rek laa yaakaar. Sëñ Abdou Lahad lamba sama loxo yi. Dama chargé poids bi ma jël, ni ma doon entraîné ci militaire yi, daf maa jàpp. Moom si bu xoola, pourtant dóoroo ma ba ma kaawoo. Mais xaaral rek, dóoroo ma ba ma kaawoo. Mais Yàlla xam ne résistance moo ma si génne. C'est-à-dire maa ngi moom dama lay expliqué. Dama xëy suba gi dem bay génn suñu kër, ndooy du ma bàyyi ma fen. Sama boy bi nekk États-Unis woowaat ma, xoola, envoyé ma 500 000, ni jëndaat bi lépp ñu maye ko. Kon xam nga la may problème bi, ñun ay ndaw lañ, man dama jóge ci defet te Pikine ñëpp a daanu, ñëpp jàppale ma. Ama woo ma fi saa ñii laa mënoon bëre, te maa ngi santaat Yàlla bu baax. Di leen wax ni nag, di leen wax ni sama moroom yi nañ pare, ndax maa ngi ñëw léegi lamb kenn du ko caaxaane. Waaw, loola. Mais maa ngi sant journaliste yi si kii bu ñëw point de presse bi, maa ngi leen di sant.